Seer na de, location bi seer na de. Président Macky Sall day ci Tribune yéene kaay, waaw, daal dinay sàkku na kon wàllum luyaas boobee ñu daal di koy jaarale yoon nag te daar daar laas ne gis nga wàllum luyaas boobee, waaw, tay nag seetlu nañ ne kon seer na genn xeetu seer goo xam ne mbir mi ni mu yokkoo ëpp na, jéggi na dayoo. Waaw, te pourtant la loi de 2014 day nga xam ne nag moo jubbanti woon imposé ne wàllum luyaas boobee 100 boo jël ñeent jàpp kon 29 laa la wax nii, 4 à 29% danañu ko wàññi day. Waaye mbir moomee deful effet de. Dama ne mbir moomee nit ñi kon sentiruñ ko, yëguñ ca seen bopp benn yoon. L'info yéene kaay ne luyaas bu seer boobee, waaw, président Macky Sall kon démb ca conseil des ministres ba day daal dinay sàkku nag njëgal luyaas bi lée nañ ko teg ci yoon, réguler ko ca jamono joo xam ne nag askan waa ngi bëgg a dee a coono laa la wax. Waa kër Macky Sall yi day élection locale yi lañ tal de. Ubbil Tribune yéene kaay nañu diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, noonoo gu ree nekk seen diggante de. Maar day tali ñaari punkalum APR yoo xam ne day ñi ngi xeex di raak xeex ba kay élection locale yi la. Sur Quotidien ne investiture yi kon ci local yooyu, waaw, président Macky Sall day sànni na kartam ya nag. Abdoulaye Diouf Sarr jël na Dakar, Amadou Ba coordonnateur général, Abdoulaye Seydou Sow jox nañ ko Kaffrine, Moussa Baldé ak Abdoulaye Bibi Baldé Kolda. Critique yéene kaa ne Macky Sall kay ay ambition yéene wu Amadou Ba la daal di ko nal ba mu moo ko rumbux daal di cay toog ray na ko de. Daal di nay fal Amadou Ba coordonnateur national Benno Bokk Yaakaar. Te pourtant Amadou Ba day wane woon na ay ambition, génne ay bagage politique am ak alalam teg ca taabal ja, wane ne mairie Ndakaaru Ndiaye Jël Joob bi la soxla defar tamit ab projet présidentiel. Waaye ca riiram googe la ko Macky Sall ni ko dëccay Macky. Le Quotidien yéene kaa ne gis nga tànn candidat yi ci ville yi, saxaar sa ñuul na, saxaar sa ñuul na. Gis nga diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, ba léegi ni lée kenn xamul kan moo jiite Ndakaaru Ndiaye Jël Joob laa la wax. Suspense bee fi ne ba tey. Mohamed Ndiaye Rahma ca Kaolack, jox nañ ko mairie ba de. Ndiaye Rahma lañ def candidat APR ca Kaolack. Box boobu ne gis nga mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob, waaw, waa wàllu Sénégal day Abdoulaye Wade mooy seen candidat. Mbaadu laaj la de, mbaadu moom la ñu làq moom góor gi. Dama ne la dootul yàggati, Abdoulaye Wade dana ñibbi si fii ci réew mi laa la wax ngir amal campagne. Direct News gis nga xanaa xamoo leen ne président Macky Sall, waaw, dafa yor benn plan boo xam ne da koo nëbb. Waaw, digganteem ak waa parti socialiste yi lée technique u Macky Sall mooy dañuy investir nii publiquement ca kaw turu parti socialiste, waaye ca suuf mbir mi ci loxol APR lay mujjee. Eh waay Samba, exemple golf a ngi ni lée Lat Diop ak Aïda Sow Diawara. Xoolal ma Jas Mamadou Ndione, Charles Ciss ca Popenguine Ndayane ak Mansour Thiandoum ma nga xam ne moo fay maire. Xoolal ca Kaffrine gële Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow. Ca Grand Dakar Jean Baptiste Diouf moom la ñuy tudd nii ci kaw de, waaye Ndeye Saly Dieng Diop APR mooy mujjee mairie ba bëre bu keng mbaam la. Maanaam socialiste yi la ñuy tudd nii ci kaw de, waaye fa muy mujjee waa APR ñooy mujjee jël kon mairie ba. Parce que kaddu yi nga xam ne kon Mahmoud Saleh daal dina koy yëkkati rek barki de moo Njaay, waaw, ne Macky Sall nekkaat fi 2024, résultat yaa ngi dépendre ci élection locale yi. Waa ñoo lànk ñoom Mouxtada Seck ci 24 heures, waaw, nee nañ kaddu yi Mahmoud Saleh yooyee kaddu yi taalum réew la laa la wax, atteinte à la sûreté de l'État la, complot contre peuple bi la. Bu ko keneen waxoon de ñu jël si. En tout cas daal bu yeboo waa parti socialiste yi lée nañ waajal seen bopp. L'Observateur ne waa parti socialiste kay waajal nañ seen bopp parce que ndekete déposé nañ seen caution. Problème yaa ngay démarré nag, problème yaa ngay démarré. Dama ne la Aminata Mbengue Ndiaye, waaw, le militant yi waxoon mujj na koo def, déposé na caution. Naroon nañ koo def bu yàgg de, waaye trésorier parti bi di Mamoudou Ama Sall moo tukki woon dem bitim réew. Waaye parti socialiste altine ji ñu génn le 25, waaw, la ñu déposé ca caisse de dépôt et consignation seen caution. Eh way Samba, Aline Badara Diouf, porte-parole adjoint AFP, waaw, nee na loolee bu dee lu am la, parti socialiste li ñu def du yoon, parce que mënoo nekk ci biir coalition ba pare di déposer caution ngir beneen bannière, c'est anormal. Évidence yéene kaay ne Abdoulaye Ndiaye Ngalgu bu Tivaouane, waaw, mais loolee la def, moom i déposé na caution, daas fanaanal rek, daas fanaanal rek, ren di day bete. Laaste Ziguinchor, waaw, waa kër Doudou Ka day fipp nañu de, fipp nañu de. Ñi ànd ak Doudou Ka ci l'info yéene kaay, waaw, nee nañ li Macky Sall def jiital Benoît Sambou ak Seydou Sané, d'accorduñ ci tey te d'accorduñ ci ëllëg laa la wax. Nous disons non, Ziguinchor dit non à Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ñi ànd ak Soham Wardini ci Ndakaaru Ndiaye jël Jóob, waaw, d'accorduñu ci candidature Barthélémy Dias. Le Quotidien yéene kaay ne Soham Wardini day maintenir na candidature am de, te ña ànd ak moom nee nañu taxaw Dakar tànnaguñ kenn. Dakar Times de investiture Yewwi ci Dakar, waaw, waaye lii mënta weesu marto. Khalifa Ababacar Sall nag fi mu nekk ni lée ci xat-xat ku rëy la nekk laa la wax. Waaw, yéen taxaw Dakar investir nañ Barthélémy Dias, te Barthélémy Dias mbindeef mënu koo teree doon candidat laa la wax à la ville de Dakar ci nii ak ci nee. Te ñu ànd ak Soham Wardini ñoom la Khalifa àndal de, même bu dee waxu ko. Yéeni kaay mu daan bi ne xanaa xamoo leen ne ëllëgu politique u Khalifa Sall coowal Barth ak Soham gi lee da cee laal, parce que Barthélémy Dias.
Bu nekkee maire de Dakar ci élection yi lée, li leer ba leer mooy day nekk candidat ci élection présidentielle 2024, moom Barthélémy Dias. Waaw, kon dafa mel nii Soham Wardini moo gën a sedd Barth de. Du samay kaddu de, Dakar Times la. Source aané conférence des leaders Yewwi Askan Wi. Waaw, ba xaaja guddi de, dañuy liggéey ba xaaja guddi ci wàllum investiture yi laa la wax. Région wu Tambacounda, Fatick, Kaolack, Thiès, Ndar Géej ak ville de Dakar, loolu moom demee na côté. Aïda Mbodj moom investir na ca mairie bu Bambey gale, ancien responsable APR, koo xam ni ñëpp ko bëgg. Aïda Mbodj yóbbooti ca conseil départemental ba, koo xam ni bokk la ki fa nekk nii. Aïda Mbodj a gore. Waaye lañ mujjee jàpp nag ñoom kilifa yi mooy Ousmane Sonko mi lée du nekk candidat ca Ziguinchor te du nekk candidat ca conseil départemental ba. Critique yéene kaay ne Pape Gueye mi coordonnateur communal Taxawu Sénégal nee na Babacar Ba mi ne waa Yeewi bu Tiwaawoon dem nañ ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar, loolee amul. Papa Gueye ne Yewwi Askan Wi bu Tiwaawoon boobee ak parti yeeg mouvement ya ca ne tey la ñu gën a taxaw ci opposition bi ngir jàkkaarloo ak waa Benno yi nekk ca Tiwaawoon googee. Pour muy leer, machine gu wol gële Kumba Ndew ci Le Quotidien. Waaw, nee na gis nga politiciens yi comme ay plastique. Exemple Ablaye Baldé ñi nii ne yaay booyoo mi ngi wax ak Pastef booy Sonko yi ginnaaw ba ko Macky Sall tànnulee moom lii bett na ko. Ñoom daal fu mu rataxee rek ñu xëccee ko foofu mbéte ay plastique. 24 heures yéene kaay ne suñu alal ci nga xam ne moo nekk ci biir ndox mi day, gouvernement bi la mu deful doy na waar. Birahim Seck, Forum Civil, ne gis nga wàllum napp gi dama koy wax waxaat ko, yorin gu bon lañ ko yor laa la wax. Déet waay, Birahim Seck ne ah kay, mbir mi sax xam nga lan lay mujj nuroo, manque de respect. Bi jafe-jafe commencé ba léegi nii ci wàllum napp gi, maa ngi wax ko yuuxu. Député ca boppam jéemu ñoo taxawal benn commission d'enquête ngir xoor la am kon ci lëf lii. Dafa mel ni sax mbir mi li muy gën a yàqoo, gars yi dañ ciy sawar daal. Te gis nga xiif lekk moom sa bopp ci wàllum lekk, souveraineté alimentaire am réew de tànk yeggul foofee. Waaye bu leen ko tuddal wàllum développement waaye di suqali réew mi quotidien ne Petrosen day, waaw, boo sàgganee ci tëj la jëm de, daanu la jëm mar di tali, ndax lu ci tolloo 885, 885 millions ñoo ni fa may. Bu doon bitig la dañ naan moom la perte. Petrosen day, Macky Sall war na koo mën a lijjanti ndax jaar na fa. Waaye Macky Sall day, Petrosen googee ak lu mu fa jaar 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 te leeraluñu suñ coowal pétrole bi la, defu fi dara, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo pare.